Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag laamoon fële ca Diourbel la ñu koy dooree. Sage-femme ba nag yëf ya wadd na ca taabal ja rek, 2 ans la ñu ko fas yéene rek daal di tëj. Procureur bu Diourbel moo nag daal di fas yéene rek ñu daal di koy daan 2 ati kaso ginnaaw un an ferme yi nga xamante ne si ne rek daf koy daal di tëdd. Beneen at ba nag sursis lay doon ngir nag non assistance à une personne en danger, mise en danger de la vie d'autrui, ginnaaw bébé boobee nga xamante ne si ñàkkoon na bakkanam ci seen kanamu l'hôpital ba muy xëy di liggéey yi. Henri Lubk nee nañ nag moom ndaw si waa ji wala bokk ba ndaw si ñëwee di accoucher rek, moom ci jëmam moo ko nag daal di delloo rek ne ko du ñu la jël. Looleen la ndaw si expliqué. Ndaw sa ba muy génn ca buntu hôpital ba ca la nag daal di wasin ci ay tànkam ba nag liir ba ñàkk bakkanam. Ca la ñu yóbboo nag yëf yi ci justice. Nee na nit li nga xamante ne si daal mooy moom la mu lay mooy que ni nag nurse la ñu amul woon foofee noonu te nda bébé bi nag prématuré la bu juddee, dañ ko waroon dugal ci li nga xamante ne si ni nag mooy ay vitre, te ñoom ñooñu amuñu ko woon. Moo taxoon nag ñu recommandé woon ko hôpital bu nga xamante ne si rek dina ko daal di am. 4 décembre dinañu gën a leeral li nga xamante ne si rek mooy yëf yi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Partie civile ba it, ma fàttali ñu ngay réclamer 1 million de francs CFA ci suñu ay koppar. Ci audience ba nag la ñu ko doon laajte sax. Ba tey ci ay xibaar, drame am fële ca Rufisque, ab dispute sentimentale mujjee ci ay musiba mbaba kumba. Drame boobee nag mu nga xewee ca quartier bu ñu naan Ndax gu ndaw nekk Rufisque. Benn ku ñu doon wax Ahmed Ndiaye moo ñàkk bakkanam ginnaaw nag ba ñu ko jamee ab paaka ci ab altercation bu nga xamante ne si nag moom ak benn camarade de classe am wala benn moromam daal ñoo ko daal di amal. Nee nañ nag kooki ñu ngi ko naan Dadi Mathieu Camara, toll ci 26 ans, 26 at. Nee nañ nag yëf yi daal mu ngi déroulé wu ci ab terrain de football bu nekk ci quartier bi. Ñoom ñooñee daal xuloo bi nga xamante ne si moom la ñu xuloo daal ci wàllum sentimental, maanaam ci wàllum mbëggante la ñu doon xuloo wi. Loolu moo wundu nag ñu daal di jote jote ba mitti ba nag kooki daal di koy rey. Situation ba moo dégénéré, Dadi Mathieu daal di yëkkati paaka daal di ko koy jam. Ginnaaw ba mu defee acte bi nag, moom mi dafa daal di daw, waaye ba mu dawee nag waa élément commissariat central bu Rufisque jël nañu ko nag daal di koy dépêché sur les lieux, ñu daal di ubbi l'enquête. Force de l'ordre yi nag jamono ji ñu ngay wërandi bu baax a baax li nga xamante ne si rek mooy mbir mi naka la demee ci wàllum homicide bi nga xamante ne si rek moo daal di am foofee ba kii nga xamante ne si mooy Dadi daal di rey kii nga xamante ne si rek mooy xaritam bile ci wàllum gel la ñu ko daal doon sikk. Ci noonee daal mu indi rek rey gi nga xamante ne si nag rey na ko xaritam bi. Loolee nag daañu ciy ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer bu enquête tollee ndox ci baat. Sénégal sax nag, portrait du président Diomaye déchiré, muy photo officielle ba nag moom la waa ji daal di toog ci ab néegam, amaana ab salam, daal di jël paaka rek ak li nga xamante ne si rek mooy photo bi, xotti ko ñareet ba pare it di ca teg ay kàddu yu nga xamante ne si daal teggi newul, mu nekk nag offense au président de la République, muy ab institution. Gars yi mel ni misa guñu loolu daal ba léegi. Moom moomee nag ñu ngi naan ko Bachir Silla, mu nga dëkkoon foofee ci Saint-Louis. Jamono ji nag teg nañu ko loxo ginnaaw daal vidéo boobee nga xamante ne si nag def na ko ba mu virale rek, mu xotti photo ba pare nag nan ko yow traître nga ak yu ni mel. Ousmane Sonko rek la ñuy topp. Nee nañ nag ginnaaw ba ñu ko tegee loxo, mise en cause, ñu jël ko yóbbu ko commissariat central de la ville. Jamono ji nag moom moomee mu ngi foofee noonu en garde à vue ginnaaw information yi nga xamante ne si rek jot nañu ko ci ji ko qualifié outrage envers une institution de la République. Lu ci amaat rek ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Pencum ndawi réew ñi, kii di Ousmane Sonko mu nga fa woon rek doon amal li nga xamante ne si rek mooy waxtaan ak ñi nga xamante ne si rek ñooy ministre yi ak ñi nga xamante ne si rek ñooy député yi. Autant ndax pencum ndawi réew ñi di Assemblée nationale parlementaire ba, ñoom ñooñu ñoo fa nekk. Jokkal ma jox amoon na fa dox ci diggante moom ak kii di Pape Djibril Fall ci wàllum rek ñi nga xamante ne si ñooy marchand yi nga xam ne ñu ngi leen di yëkkati foofee rek ca bori Sandaga ngir nag daal di defaat réaménagement ci wàllum développement. Mu mel ni nag environnemental lañ ca jubluwaay. Ñee nag jàppee nañ ko akub déguerpissement, akub dëgërub xol, ndaxte ñooñee ca loolee la ñu yaakaaroon mu nit nekkoon daal ab coow lu ni woon na kuru ba kii nag di Pape Djibril Fall yëkkatee kàddu naan ko nag seenu ko cuune yàgg naa koo xam, waaye nag seenu ñàkk xol musuma ko woon a xam. Ousmane Sonko naan ko nag ñu ngay gouverner, la ñuy def nag ñu nga koy def, te ñooñee bu ñu leen yëkkatee daañu leen topp ba ñu sësa, ndax suñu ay frère lañu, te it daañu xool rek ca naka lañ leen di defalee li nga xamante ni si rek mooy recasement, maanaam nag ñu amaat fu ñu dugal. Ca noonee sax nag coow dafa amoon foofee, ndaxte nag ba agent municipaux yi nga xamante ne si mairie bi moo leen yónni, ba ñu demee foofee nag dañu faa nekkoon di jote ak ñi nga xamante ne si ñooy marchand ambulant yi, ba ñu gaañ fa ñaar ci ay agent municipaux. Ba tax na nag ñett ci ay marchand ambulant jamono ji tegoon nañu leen loxo, ñuy toogee ca boor boobee, tegoon nañu leen fa loxo. Ba fi mu ne nii nag ñu ngay xaarandi nga xamante ne si rek mooy mbir yi. Seenu marché nag daal di nañu ko rek daal di daganal, maanaam nag autorisé nañu leen marché bi nga xamante ne si rek moom la ñu bëgg a daal di def, te ñoom ñooñu nee Nañ nag dañuy marche, dox seen ko ñaxtu, daal di wax li nga xamante ni si rek moo leen métti, ndax nag ci réew mi la ñu bokk, ci askan wi la ñu bokk. Fii ñuy suturloo waruñ leen faa yëkkati, waaye nag mu nekk ay voies publiques yu nga xamante ne si askan wi amatuñu fu ñu jaar, mënatuñ ca accès, muy ay espace vert yu nga xamante ne si amatuñ ca benn accès, ndax loolee tamit daañu koy seetaan nag nu muy demee. Loolee yëpp nag nekk ay coow yu nga xamante ni si rek mu nga lëmbee réew mi jamono ji nag, te xamaguñu daal fu wànnent di mujjee ki gëtëma. Loolee nag lu ci amaat rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Mooy la ma leen ca wax rek, marche ba nag préfet autorisé na ko, marche des Cedimas. Nee nañ nag marche pacifique bi nga xamante ne si Collectif pour la défense des intérêts des marchands ambulants du Sénégal, muy Cedimas, ñoom ñooñu ñoo ko fas yéene prévoir rek, mu nekkoon ni ki démb 28 novembre 2025. Loolu autorisé nañu ko, préfet bu Dakar moo ko sax autorisé woon. Ñoom ñooñu nag daal dinañu def li nga xamante ne si nag mooy seenu marche foofii ci biir Dakar ngir nag wax la nga xamante ne si rek moom moo leen daal di métti, ndaxte daal ñi nga xamante ne ñooy waa Cedimas nee nañ la ñuy wax daal mooy opération de déguisement yi nga xamante ne si dañoo jàpp ni que c'est abusif. Ba pare it ñuy réclamer ay solutions durables, inclusives ngir encadrement du commerce informel. Lu ci amaat daañu ciy ñëw ba mu gën a leer. Embalo ñëw na fii nag ci Sénégal. Embalo moo nekkoon président Guinée Bissau. Ginnaaw nag ba ñu ko toppee yàgg na loolu, nan ko nag na organiser ay élection, na organiser ay élection. Moom moomee nag mu lànk daal di daw rek yëf ya, di joxe ay date ultérieure, ndaxte nag ëpp na 8 mois ci ginnaaw rek bu ñu fàttalikoo, Embalo mi nga xamante ne si nag mooy président bi daf ni woon ci octobre bi wala ci novembre 2025 dina ko organiser. Octobre bi jeex na, novembre baa ngay jëm di jeex, te nag organiser wu ca dara. La mu mujjee mooy nag ab coup d'état la ñu ko daal di def. Coup d'état sax nag la ñu ko def. Moom moomee nag dara jotu ko, waaye jamono ji nag dawale nañ ko ba mu ngi fi nekk ci biir réew mi fii ci Sénégal. Nee nañ nag président dépêché na fa avion ngir daal la ñu apaiser tension yi, gën a mën a def jàmm nag. Nee nañu ko fa toog jamono ji sax, nee na nag un an daal la fas yéene def bala ñuy organiser élection ngir daal def li nga xamante ne si mooy transition, ndaxte daal Embalo topp nañu ko ba tey, opposant yi kas ko fu ne, wax fu nekk ne daal moom na jóge ci nguur gi, organiser élection, parce que nag ba mu defee 5 ans yàgg na muy mandat. Waaye daal Embalo moom moomee, Sissoco Embalo, dafa bañoon ne nag du organiser ay élection ci jàmm ak salaam, ci wàllum transparence ak yu ni mel. Ba tax na daal fi mu ne nii nag ci wàllum lii nga xamante ne si rek mooy coup d'état ci la nag daal di mujjee. Yëf yi nag nekkoon lu miti lool, waaye daal moom nag nee nañu sant ndax dara jotu ko ci ne nag jël nañu ko daal di koy indi rek fi nga xamante ne si rek mooy fii ci Sénégal. Ba tax na nag fi mu ne nii moom moomee Embalo mu ngi fii nag ci Sénégal, ñu ngay xaarandi rek la suite des événements ci rek yan anam la nar a demee. Mbokk yi, lii moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm. Ndeysaan, dafa am benn déficiente mentale bu dëkk Mbuur bu xamante ne si ñetti xale yu góor dañu ko jàpp, fowee ko, yàq ko yaxet, parce que déficiente mentale bi da doon sëy, mu ngi sëy, mu ngi ci buumu sëy, te nekk ci buumu sëy gi mu nekk ci buumu sëy moo lay wundu ko ni doful. Xel mi amaana xëy na moo jaxasoo rek, mais doful. Ku ko dimbali mu wér. Ci noonu mu nekk di sëy sëyam, di gérer gérer, am problème ci kër gi, mu génn xëy na peut-être pour aéré wu. Ci aéré wu googu mu doon aéré wu, mbokki internet yi, ci la ñu taseeg moom. Bi ñu taseeg moom, ñoom ñett lañu. Ñu jël ko, forcé ko, dugal ko ci oto, yóbbu ko côté Saly Cristal, nekk fa ak moom 3 fan Yàlla. Njabootam di ko wër, jëkkëram di ko wër, ñëpp ñu koy wër, gisuñu ndaw si, dégguñu ko. 3 fanu Yàlla ñuy fowee yaramu ndaw si, ku jàll jox sa morom, ku jàll jox sa morom, ñu mel ni ku yor bàyyi ma wala ku yorul luy dund. Ku ne xam nga ni benn doomu aadama yekkataan la rek dafa metti, masamal ak ñetti doomu aadama. Traumatisme boobu ngay dund amaana mën na gën a affecté li nga xamante ne si nag mooy sa subconscience, mën na gën a affecté li nga xamante ne si mooy sa ay problème psychique. Ñii nañu seetaat li ñuy def. Bi loolu amee, bi ñu koy bàyyi muy ñibbi ci troisième jour bi, boobu fekk na gaañ nañ ko, sonn na, faible na, ba hôpital la mujjee. Bi famille wam ñëwee, ci la ñu porté plainte. Bi ñu porté plainte, ci la reconnaître benn ci agresseur am yi. Loolu moo di ñu jàppale ñeneen ñaar ñi, parce que ñett lañu woon. Bu keteedo ci li xew ci réew mi nii doy na waar de. Man de dama waaru. Nañ gën a tegaat loxo bu baax a baax déficiente mentale yi, parce que dama toogaat ma imaginer woon, ma xam ni que ndeysaan femme bi li mu dund métti na. Femme bi li mu dund métti na trop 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 vraiment.
Te ku muy yow di yow, ah, lii mu dund ni métti na, te lii mën na koo affecté, gën koo yokk ay traumatisme yoo xamante ne si par la suite dootul xam moom fan la koy expliquer, ah, fan la koy waxee ak yu ni mel. Vraiment daal, ñii amel nañ nit ñi àq. Que justice soit faite, ñu jàpp leen. Moussa nag nee na nañu leen castré, pourquoi pas, parce que ñii amuñu xol, amuñu xel, ay bàyyi ma lañu, je peux sax dire. Kon tey jii bu lii amee, jàpp naa ne que castration, c'est la solution, parce que dañuy feesal kaso yi. Donc tamaana ca kaso yi sax mën nañ faa def naka su dul noonu, wala bu ñu génnee delloo bu ca boy boy ga, dañu leen castré, wax ji daal di jeex kese, wax bi daal di jeex, parce que lii c'est trop quand même. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kevin, ziar naa la, jox leen ma seen xalaat ci commentaire yi. Fatoumata Maman Cheikh Tidiane, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ay ca loolu ma siré borom ndam, maa ngi lay ziar. Mame Marie Faye, maa ngi lay ziar, mu ngi ba Maroc. Mame Marie, gëj naa gis sa commentaire, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Mame Marie Karim Touré mu ngi ba France, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bu ndaw bey, maa ngi koy ziar it bu baax a baax. Cheikh Tidiane, ziar naa ko bu baax a baax. Abdourazakh Seck mu ngi ba aneen Thiès, maa ngi koy delloo ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Mamadou Ndaw mu ngi ba Xelkom, Abdoulaye Diop mu ngi ba Mauritanie, Yeli Fall mu ngi ba Waalo, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Saloum Saloum mu ngi ba Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadji Mouhamad Lamine Signaté, maa ngi koy ziar. El Hadji Satou Ndaw it ziar naa ko. Oustaz, maa ngi koy ziar it bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp, yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay nekk ci actualité bi di ko topp, nekk ci revue bi di ko topp, maa ngi leen ci ziar bu baax a baax, vraiment. Yéen ñëpp rek, kulim mën nga manqué leen nag. La Talla Diop waxoon, Talla Diop 1, Talla Diop 2, la Xaat Diop, maa ngi leen di ziar yéen tamit bu baax a baax, macha Allah. Saliou Silla, Serigne Niang mu ngi ba Bambey, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér, macha Allah. Binet mu ngi ba Thiès, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek, ku lim boo juumul di nga manqué le. Sama doom baay Bassirou Samb, ziar naa ko. Yaya Kane depuis Libreville, Seydi maa ngi koy ziar depuis frontière Mali Sénégal. Yéen ñëpp mbokk yi, ziar naa leen. Ay ca bu ko defee rek ñu joxante dig daje suba incha Allah rabi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah. Bu leen fàtte wax ma turu dëkk bi ngeen nekk, seen tur ak seen sant ci commentaire yi. Bu ko defee commentaire yi gën a bari, ma gën leen a mën a nuyu. Fa bu ko defee rek affaire yi daal di gën a yéeg, nekk fa mu nekkoon na woon fa woon wala ngi noonu. Ay ca ziar naa leen bu baax a baax, ba suba incha Allah rabi.